Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internet Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk, di wër ndaanaan yi. Gis ngeen nag fan yi yëpp maa ngi woon ci làmb ji di wër ndaanaan yi, di waxtaan ak ñoom, waaye tey nag dama am gan bu spécial, fekk si ko fii nga xamante ni moom moo di Thiaroye, muy monument Thiaroye, waaye tamit di ancien gloire boo xamante ni Sénégal fii ñëpp ko xam, ñëpp ko yàgg a bëggee te tamit ñëpp ko bëgg. Analyse am nag pertinente trop ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji, waaye tamit ci actualité bi, muy ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Père Khadim Ndiaye. Ma nuyoo, bàyyi ko rek mu nuyoo mbokk internet Dakar Plus laataa ñu xuus ci waxtaan bi. Père, nuyu naa rek la, bàyyi nuyoo mbokk internet.
Fa Rasoul, maa ngi lay Rasoul gi rek ma ci neex quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo.
Di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi.
D'accord.
Di sant suñu ñaari waajur. Di sant sëñ Muntaxa Xaadim Rasoul, di ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te wér.
Amiin.
Suñu bunt ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib.
Amiin.
Xalifa Daaru Rahman. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman. Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem.
Macha Allah.
Di nuyu ñëpp. Waa Caaroy Géej ñëpp. Di nuyu Pa Abdou Fall.
D'accord.
Production. Ak ay soxnaam. Ak ay doomam. Di leen ñaanal Yàlla. Di wax ni Fa Rasoul, boo demee ba VDN ba. Ba passé almeeru chrétien yi. Am na fu ñuy wax Joojo Mobile.
Joojo Mobile, waaw.
Boo fa demee ay meuble yu mucc ayib ba nga fa, wàcce na arrivage bu bees. Ay canapé, fooy, fauteuil, lumière, chambre, lépp a nga fa. Ca Joojo Mobile. Di ñaanal Pape Abdou Fall, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Di nuyu As Ndaw borom Dukumaan. Matar Ba. Monsieur le ministre, maa ngi koy nuyu.
D'accord.
Kéba Kanté. Mu papa Cheikh Kanté, maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit moo Ndiaye directeur ci États-Unis. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu Askia Touré. Séeri Ngoy Fall.
D'accord.
Maa ngi koy nuyu, ma nga ca diwaanu Paris fi mu ne ni mook soxnaam. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama papa jooju. Ku gis ni mu def ci màggal gi rek nga xam ni macha Allah.
D'accord.
Di la déglu nag, Fa Rasoul, ci say question.
Macha Allah, mais pa xam nga ni père da ngaa sañse.
Waaw, gis nga rek, bañ nga mer rek.
Macha Allah.
Xaadimu Rasul. Bu dajee Fa Rasul.
Waaw.
Il faut mu sañse.
Ah ouais, ñaari rasul lépp Seydina sallallahu alayhi wa sallam.
ñaari rasul yi lépp ci Seydina Muhammad Lu ñu fi wax rek Yàlla na ko Yàlla def yiw.
Macha Allah, amin, mu nekk la.
Di wax ne faa nag réew mi dafa pëccëxoo de.
Billaay, tasaaroo la def.
Waaw, ndax àdduna, ku yaakaar ne yaa moom Sénégal, wala nga yaakaar ne yaa yow lañ Yàlla jox réew mi, te jaamoo ci Yàlla, perte nga.
Perte nga, dëgg la.
Ndax gis naa ni yaakaar nañ ni réew mi fi mu ne nii, ñëpp yaakaar nañ ni réew mi moom jëm na ci loxoy Amadou Malgré ku baax la nag.
Jëm na ci loxoy Amadou. Xam naa loolu sax dinañ ci ñëw ci biir.
Ku baax la, waaw.
Dinañ ci xuus. Alors ñu njëkkee ko léegi ci li nga xamante ni moom moo di sa combat ak kii di Lirou Diane. Coow li bëri woon trop. Yaa ngi ci préparation bi wala ci loo nekk?
Maa ngi ci préparation bi, di nuyu Ablaye Diop Khass.
D'accord, waaw, Diop Khass mooy promoteur.
Waaw, di ko nuyu bu baax. Di nuyu soxnaam muy Sumbulu.
D'accord.
Yàlla defal ko jàmm. Ndax nit ku baax la. Mais combat bi moom, lu mu laaj, bu laajee bakkan, jaral na ma ko.
Bakkan?
Lu mu laaj jaral na ma ko. Du ma la ko nëbb de.
Ah.
Ndax ki ma ko séqal, Fa Rasoul, dem na wal fajiri, lu ne wax na ma ko.
D'accord.
Lu ne mi ngi koy wër di wax. Yàq na sama der. Nee na sax man kook sóoru gaal laa boo yee di dem mbëkk mi. Man dama ci yor ay kii ak yooyu. Lu ne mi ngi koy wax. Mais bis bu Yàlla defee ba arbitre ne ko liiru pare nga, Xaadim pare nga. Barki Serigne Fallou Mbacké, billahi bu combat bi defee 5 minutes, li ma wut ci yoonu Sëñ Touba Yàlla bu ma ko am.
Day gaaw daal.
Barki Sëñ Touba Mbacké.
Incha Allah.
Te loolu jël naa ci décision boo xamante ni ferme. Ndax moom wérut.
Wérut.
Dama ko doon sàng sutura, mais wérut. Yàgg naa ko wax wérut.
D'accord.
Ndax boobu ba léegi commencé wul entraînement.
Ok.
Te maa ngi dégg ci wewu nag Ablaye Diop Khass na veillé ci combat bu baax, ndax dégg naa ci nit ñi kii parewul pour bëre.
Parewul pour bëre.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax ku combat am taxaw, entraîné woo, defoo dara. Mais nag man comprendre naa ni wérut.
D'accord.
Mais loolu lépp ci kanam la ne. Di nuyu Ablaye Diop Khass, di nuyu population Thiaroye Géej bépp, bàyyiwuma kenn.
Mais père, dañu gis ni que combat bi da nga ko yàkkamti trop, tout le temps yaa ngi wax.
Waaw.
Lan la, da nga jàppe Liiru nooy neex wala lan la, nu mu demee?
Waaw, ndax xam nga jàppe ma ko nooy neex. Xam nga seytaane booy bëreeg moom ak ku rambaaj, xam nga bu amee moom combat, da nga bëgg a tëj làmmiñam. Xam nga li tax ma bëgg a tëj làmmiñam nag, dama ko bëgg a wan ni du ma sa morom, Fa Rasoul.
D'accord.
Ndax Yàlla moo def Ablaye Diop tëgg combat bi. Muy nit ku baax nag. Xam nga di ko ñaanal Yàlla. Combat bi daal, am naa samay nit yu baax ñu ngi may jàppale. Ndax jour boobu mooy sama jubilé. Samay nit commencé nañ maa taxaw. Commencé nañ maa jàppale, gor yu baax yi.
Xam nga, góor yu baax yi ku ci mel ni Pape Abdou Fall. Kéba. Xam nga, ñoom père Askia Touré. Xam nga, ñoom lañ sami lem ñu daraame borom béy wi. Xam nga, sëñ Ibrahima Kunte ca tey la gàmmuk cana ci Njaasaan. Xam nga, di ko ñaanal jàmm, ñoo ñëpp pare nañ pour jàppale ma, ñoom Matar Ba, sama nit yi, ñoom moo Njaay. Moo Njaay moom ñun ñaan ñëpp lay jàppale ndax xaritam Moo Njaay nag jox na ko oto.
la. Dafa mel ni yéen a ko bokk. Yow joxagu la?
Waaw, moom bu ma ko oowee léeg-léeg daf may woo liiru jaan di naan chauffeur bi klaxonnel pour wan ni moom am na oto.
Yow la, yow yaa koy woo muy
moom moo may woo ba pare naan chauffeur bi klaxonnel kii klaxon pour mu wan ne ma am na oto.
D'accord.
Xam nga, damay ñaan oto boobu Yàlla na ko muurloo.
D'accord, amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla sama waay la. Yàlla na ko muurloo.
D'accord. Alors combat bi dañu gis yéen ñaar xaat koor ngeen ko duggee. Da ngeen di yàqante di waxante lu nekk.
Non, man Sama lépp xat koor la.
est-ce que combat bi tamit jar na ko? Waaw, dëgg la.
Sama lépp ci àdduna xat koor laa koy def quoi. Ndax man dama nekk nit koo xamante ni Farasul dama gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Ba pare ñu tudde ma Xaadimu Rasuul. Bëgg naa lépp lu may génne sama gémmiñ gi rek mu doon loo xamante ni lu ma gëm la, du ma wax lu foo.
D'accord.
Xam nga, ba tax na làmb ji mën naa ni mi ngi avancé, mi ngi baax, mais mi ngi yàqu ci benn côté.
Mi ngi yàqu.
Ndax tey su fekkee ni ku mel ni Amadou Ba tey dafa war a recevoir promoteurs yi. Xam nga, te promoteurs yi Pape Abdou Fall jiite leen.
D'accord.
Pape Abdou Fall moo leen jiite de. Ñëpp ñoo jël seen kii jox Pape Abdou Fall. Mais ñu dem ba ci biir am na ci ñoo xamante gëmuñu Pape Abdou Fall, dañoo formé seen kuréel. Kon ñaari kuréel moo fi am. Yaa ngi dégg Farasul? Xam nga, ku mel ni Pape Abdou Fall.
D'accord.
Yàlla dafa def mu nekk nit ku jub, nit ku sell, nit ku wóor. Promoteur yi wóoru ko dénk ko seen baat.
D'accord.
Mu yor ko nag di ko doxal nag. Di ci def lam mën. Am na ci promoteur yoo xamante ne mu làmb ma saan ubbi.
D'accord.
Pape Abdou Fall mooy dagg licence am ci xaalisam. Ku ci amul mu jël jox la.
D'accord.
Loolu moom fekke naa ko. Mais tey am na ci ñoo xamante ni, xam nga, promoteur yi seytaane yi. Neen dañoo formé seen kuréel. Pape Abdou Fall neexatu leen, formé seen bureau bopp. Tey bu leen Amadou Ba dee dal, ku fa gis Pape Abdou Fall di nga xam ne lii rafet na. Mais am na ci mbër yoo xamante ni ak ancien gloire yoo xamante ni ay seytaane lañ, ay farafeñe lañ. Faruñu fen.
Faruñu fenn ci seen biir yéen.
Waaw, ay faruñu fen.
D'accord.
Ku ñëw ñu ànd ak yow, ngelaw lañ rek, ay weñ lañ.
Ñooñu ñan lañ wala?
Xam nga lutte simple baa ngi nii doxul.
Waaw waaw.
Lutte simple bi kañ nga gëj a gis ñu teg mise 20 millions? Dañu waxante dëgg. Ku ko jiite du Père Manga.
D'accord.
Père Manga moom ngelaw lay àndal rek. Fu ngelawul xaalis fu mu ñëw ànd ak moom.
Kon da nga bëgg di Père Manga xaalis rek la gëm?
Doo du ma ne xaalis la gëm, mais dama ne lutte simple bi ndax avancé na.
Non, non, gëj nañ ko dégg.
Xam nga avancé wul. Boo ci déggee mise mi 10 millions balaa nga ko déggati Yàllaa xam.
Yàgg la.
Te mbëri simple yi ci bëri sax ñi ngi daw di dugg ci arène bi léegi. Xam nga, te lutte simple dafa war a dox évoluer.
D'accord.
Lutte avec frappe bi dox. Mais mbër yu ndaw yi amuñu kenn ku leen jooyal. Xam nga, Moustapha Gueye bu fekkoon ni ancien gloire gi muy woote mi ngi ci moom.
D'accord.
Day dem bokk ci kuréelu Manga nekk ancien gloire. Dafa former les sages. Les sages boobu pour lu ñuy séddale ci biir làmb day indi les sages am ci wàll. Kon nga xam ni làmb ji dañ ko séddoo, bii bukk, bii njuur, bii Sàmba. Xam nga, ba tax na ñoom ñëpp nag daw nañ yaakaar ni réew mi tegu na ci loxoy Amadou Ba.
D'accord.
Réew mi am na ñeneen ñuy wut de.
D'accord.
Te billaahi mën nañoo séntu weer mu kaamil. Man nag du ma weñ foo tooy ma tag, Yàlla na ma Yàlla musal ci ñooñu nga xam ni ay weñ lañ, fu tooy ñu tag.
Daal day na
Pape Abdou Fall tey ak kuréelam bu leen Matar kii dee recevoir Amadou Ba, ñëpp dañ koy rafetlu.
D'accord.
Mais ñeneen ñu luñ fay wut si mel ni ñoo ko organisé. Kon nga xam ni réew mi xeexaluñ làmb, ah.
Kon da nga maanaam
Seeni poche la ñuy xeexal.
Seen i poche, seen intérêt bopp moo leen fa yóbbu.
Seen gan di dox, seeni poche la ñuy xeexal.
D'accord.
Xeexaluñ làmb de. Seeni poche la ñuy xeexal ngir lu ci am. Te Pape Abdou Fall ku ko gis xam ni mën naa ko seede man, ndax dama ko fréquenté, jege ko.
D'accord.
Lépp luy doxal làmb ma nga ci. Tey lii ñu leen war a jox muy 500 millions yi.
D'accord.
Xam nga, buñ ñëwoon tey promoteur lañ koy jox. Billahi buñ ko tegee ci loxo Pape Abdou Fall, barki Serigne Fallou Mbacké, fistin du ci manqué, mën naa ko seedeel.
D'accord.
Mais am na ci ñoo xamante ni ay bu tegoo seen loxo. Ay la ilaha Furux wa duñ ko warax sax, duñ ko sàq mi, dañ koy warax.
Nuñ koy def? Comme kan loolu noonu?
Bëri na ci.
Kan moom fi def lu mel noonu sa xaalis bu D'accord.
ñëpp a ngi daw nag. Pëccëxoo gi daw. Gis nga li, gis nga Sénégal. Lu doy amul fen, mais nit da ngay doylu.
D'accord.
Farasul nit da nga war a doylu.
Dëgg la, am na solo doylu.
Xam nga Mais lu ñëw yaa nga ca. Lu ñëw yaa nga ca. Lamb jaa ngi nii. Boo yaa ngi nii, ay jàmbaar lañ, ñi ngi bëri, mais kenn xeexalu leen de. Ban mbër nga gis mbër bu fi taxaw di xeexal làmb?
Doy na waar.
Nañu waxante dëgg rek. Xam nga Bira Sène, macha Allah, ak CNG équipe am. Man mënu ma leen a rapproché dara. Leen rek laa leen rapproché seen réunion bi passé. En tant que CNG ñu moom làmb ji, ñu ne làmb ji du jour, du handball, du dara lu ñu fay def lu dul làmb, nañu waxante dëgg.
D'accord.
Tey waa làmb war a réunion. Ñu ne salle ba ñu war a réunion luyee nañ ko waa football bi.
Dégg nga li ma la faaru Lamb fi biir arène nationale.
Bu baax.
Fa ñu war a réunion, ñu ne luyee nañ ko waa football bi.
Waaw, léegi lan moo waral lu mel noonu te foofu noonu pour lamb rek la?
Bëccëxoo.
D'accord.
Bëccëxoo. Bëccëxoo.
Kan moo nekk ci ginnaaw loolu?
Amul directeur. Maanaam lamb ji ñun boog dañoo teg, dañoo tabaxal ba pare bàyyi ñu noonu, am ñeneen ñu ko gérer, jël bureau CNG rek teg fa. Mais amuñu dara loo xamante ni ñun war na mën a taxaw ni ñun lii ñoo ko suñu moomeel la.
D'accord.
Xam nga, Kéba Kanté, Yàlla moo ma tiim, Kéba waxoon na benn section boo xam bu ko yoroon day jël ay mbër, xam nga, wala mu jël mbër yoo xamante nekk nañ sécurité, di am bu ñu amul combat ñëw di liggéey di am xaalis. Mais lamb ji boo fa demee ñeneen nga fay fekk. Kon nan waxante dëgg, lamb doxul.
Lamb doxul, dafa
Nañ waxante dëgg, lamb doxul te malgré que promoteur yaa ngi góorlu. Ku mel ni Pape Abdou Fall mi ngi góorgóorlu. Ku mel ni Mansour, wax dëgg Yàlla ngàcce ngalaama, doomu père ba, mi ngi góorgóorlu. Ku mel ni Diop, Ibrahima Diop mi ngi góorgóorlu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga, mais promoteur ñoom dañu mel ni ñoom ñooy dunde làmb ji, ñoom moom làmb ji, mbër daal amul dara.
Amul dara, gisoo leen seen bopp.
Yeneen mbër yu mag yi rek ñoo fi nekk. Di dund dund normal.
D'accord.
Di lekk normal, lu ñuy woote mu jëm ci wàllu lamb, ñoom ñooy dem encaissé ko, lekk ko. Mbër yu ndaw yi toog.
VIP yi.
Waaw, VIP dafa amatul fii, ñoom ñëpp ay cere lañ. Te xaaral seen combat yi nga xool.
Baado.
Booy nañ leen duma ba ñu réglé ñoom ñëpp. Waaw, ndax li ñuy def teguñu ko ci yoon, amul benn mbër bu ci xeexal ikiréem ci mbër yu mag yooyu. Kon nga xam ne làmb doxul.
D'accord.
Mbër yu ndaw yaa ngi nii di bëgg a dee, mbër yu ndaw yëpp mbëkki nañ. Ah, réew mi Sénégal foo laal day metti. Mool yaa ngi nii, mool yi, suñu bokki mool yi. Barki Serigne Fallou Mbacke, mool bu ci mën a am 100 000 francs guddi ñu toll amul.
Doy na waar.
Mool yi te ñoom ñëpp ay màngaanikat ñoo téye seen ñoo nekk seen i kër. Xam nga, ma dëkk ak ñoom nag.
D'accord.
Ñuy dund lu metti ndax géej gi yëpp bato yee fi ne. Ñoom bañ na ko sax, mool yi sax dem nañ sant ndeysaan bu mënuñu ko sax di tëj géej.
D'accord.
Pour bañ a mbaale, pour bëgg a sakkanal, mais buñ tëjee ba tijji, dërëm jàppuñu, duñ am dara. Bato yaa ngi nii nekk ci géej gi nag. Demal léegi buñ demoon géej, ma compter lu mat 100 bato Yu gaare yoo xamante ni sax seeni borom dëkkuñu fi.
yu gaare.
Léegi yow mi fi dëkk, yor sa gaal, yor sa institut di liggéey, mënoo am dara. Mool yaa ngi bëgg a dee fi ne ni, amul dara, jën gisutoo ko ci réew mi.
D'accord.
Kon nag gis nga réew mi, ku ci yaakaar ni session bi fi nekkoon, yaa ngi dégg, ñoom ñoo fi nekkaat ba léegi. Xam nga, du ma ne Amadou Ba bon na de, ndax Amadou Ba nit ku baax la.
D'accord.
Musuma ko dégg ci benn jafe-jafe. Mais mbay warax yi ma gis ñu seq ko, yaakaar ni moom toog na ba pare, bu toogee seen affaire baax.
D'accord.
Billaahi kenn xeexulu ci làmb.
Badou.
Barki Serigne Fallou Mbacké.
D'accord.
Fara Sour sax yaa gën a xam li may wax. Seen intérêt rek, ay waraxkat lañ. Ngelaw lu ñëw yóbbaale leen. Man nag fëkk yóbbuwuma. Fara Sour, fëkk yóbbuwuma.
Lu am solo.
Man fa ma nekkoon démb ak barki démb fa laa nekk.
D'accord.
Gor laay doon ba ba may sangoo suuf. Su ma jëlee décision nag pour ànd ak nit, dama ci taq rib. Mais réew mi ni muy doxee, nañ waxante dëgg, ku ko waxul da ngaa ragal wala nga am ku lay bokkal ci suuf, mais réew mi metti na.
Metti na torop.
Baa doole yaa ngi bëgg a dee.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg rek, baa doole yaa ngi bëgg a dee.
D'accord.
Xam nga ni booy bu ñu demee bay volonté wu, ah, di génne seen i 400 000 di ko reyante, di ko am, ñoo xam dañuy jaay seen i téléphone, jaay seen i scooter, dem di jugg ci mbëkk mi. C'est parce que li Wally Seck waxoon, su kaw su suuf neexoon Li tax nag booy yéeg ci suuf moo neexul.
golo du yéeg. D'accord. D'accord.
Te ñooñu ñëpp ku ci nekk yaa ngi sa 4x4, yaa ngi sa 8x8, yaa ngi sa climatisé, sa oto climatisé, sa bureau climatisé, sa néeg, sa salle climatisé, sa bureau sax climatisé. Ba doole yi nekk fii taal ventilateur di bëgg a dee. Nañ waxante dëgg Farou Sour, il faut que ñu waxante dëgg.
Dëgg la, dëgg.
Réew mi dara foo laal yaramu màgget la, foo laal day metti. Il faut que ñu seetaat Yàlla ci li ñuy def ñoom. Ñu seet fa nawet baa ngi nii, ndox maa ngi nii.
D'accord.
Ba léegi école yi mënuñoo jàngi.
Inondation bi fépp la.
Ah, malgré que dañ ne Macky Sall liggéey na, mais tamit am na lu des.
Gis nga fi ñu D'accord.
Inondation bi gis nga, yaa gisal sa bopp.
D'accord, mbedd yi.
Lii sëkk bu bees la, dama ko sëkk.
D'accord.
Bu ma ko sëkkuloon doo fi mën a ñëw tey. Kon nañ waxante dëgg, réew mi nag amul fu dul metti. Élèves yaa ngi ni dañ ubbi jàng tey. Pendant buñ góorgóorluwul.
Jàng
Waaye nag sénégalais ñi ngi ne pat nag, jàpp seen jàmbur.
D'accord.
Waxuñu de. Billaahi wallahi, buñ demee ba jour élection, yuuxu dina jëf fuñ ko foogul. Te nag gis nga juróomeelu président, lu garaaw la, baatin la.
Baatin la. Lan nga ci gis ci juróomeelu président bi?
Juróomeel ba ci juróom-ñaareel ba ci juróom-ñetteel, sëriñ yi may dégg, ñi xam fiq xam nañ li may wax. Juróom-ñaar ba ci juróom-ñeent, booy sarax commencé juróom ba ñett, juróom luy xëcc la.
Luy xëcc la, d'accord.
Te loolu nag am na lu ci borom xam-xam yi wax.
D'accord.
Waxuma sëriñ ñu njogaan yi nekk ci Séné réseaux sociaux di fen ak Di fen, di nax jigéen ñi.
internet bi, d'accord.
Xam nga, di tromper jigéen ñi, waxuma ñooñu de. Ñi xam dëgg.
Te yor seeni kurus tey nekkal Yàlla. Tey seet dëgg te baatin. Xam nañ juróom-ñaareel pour juróom pour nga nekk ko président. Lu jafe lay doon.
Dëgg la.
Mais ñi ngi ñaan Yàlla seet ki gën ci réew mi. Xam nga, Yàlla teg ko fi.
D'accord. Xam naa loolu sax dinañ ci xuusaat, dinañ ci ñëw, mais dañuy xuusale ci sa combat ak ki nga xamante ne moom moo di Lirou Diane. Ginnaaw bi nga xamante ne dañ koo dégg à tout moment bu génnee di signaler say feebar, sa ay feebar, di wax da ngaa hémorroïde, da ngaa amee feebar, da ngay wax nañ sax ne da ngay volé. Est-ce que loolu ku ko am tamit war nga mën a bëree ku toll ni Lirou Diane?
Ci siège la toog.
Waaw, siège da nga toog, loolu de moom a jaaxal.
Maa ngi nii. Maa ngi nii. War ne wax dëgg rek. Wax ju bon la mën di ko wax.
D'accord.
Mais moom moo feebar. Billaahi moom moo ndoxum siti. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
D'accord.
Man saabu Palmolive laay sangoo. Ak saabu Bactérine. Yor sama salle de bain, boo duggee 10 saabu yu bokku la nga fa. Man bokk ma ak moom. Farusul nuru naa la ko feebar.
Ah ah.
Day waxtaan rek. Faa nag bul doon seytaane, sama xarit nga nag, mais nag.
Non, non, doo seytaane.
Da ngeen a ragal Lirou Diane.
Non, non, Lirou Diane suñu nit la, mais ragaluñ ko tamit. Xam nga ñun ku ci jàkkaarloo la dañuy wax li nga xam ne moo nekk.
Wax du wax katu dëgg.
D'accord.
Te bu logique du xam ngeen ni Lirou nii muy waxee. Du tayeef.
D'accord.
Day tux, jabar ji day tux.
Ah, jabar ji nag.
Jabar ji sémorus lay tux.
Jabar ji jigéen la de.
Day tux.
À ce point.
Jabaru Lirou Diane sémorus lay tux. Ak denil cigarette yoraal yooyu lay tux.
Loolu am na fi.
Am ma ngi tux, day tux ba léegi, xool tuñi, demal xool tuñi.
Jabar ji nga wax de.
Jabaru Lirou.
Ah, ñun de biñ ko gisee keroog moom daa def rouge à lèvres, munoo xam ne tuñ, waaw, xam naa la ko dinaa fa delluwaat xooli.
Cap te yow Fat, yow tey ñoo wax Farusul.
Ah.
Jigéen ju tux ba pare jël loolu lèvre def ko wala rosa.
Rosa, waaw.
Nan ngay xamee ni kii daa tux wala tuxul? Doo ko mën a xam, rosa bee koy nëbb.
Waaw, loolu la keroog bi ñu ko gisee dafa def rouge à lèvres.
Rosa bi Daa diwoo diwoo diw rosa.
moo tax mënuñu cee xam dara. Mais boobu xew bee taxoon da doon xew.
Waaw, yow kii jógee salon. Man xaw ma benn bi ma ko ne bi mu ne tël, dama yaakaar ni Sadio Ndiaye moo ñëw ci xew bi.
Loolu Sadio Ndiaye mooy kan?
Laa gis, billahi jabaram.
Ah.
Man de xaw ma ban salon moo ko solal, mais billahi dañ daa waroon a porte plainte salon boobu.
Ah, lu tax?
Kii yi ni ñu koy tuddee?
Make-up bi.
Faar bi.
Make-up bi.
Faar.
Faar, waaw.
Xam nga faar la, xaw ma make-up.
Faar ak make-up, waaw.
Ba ci nopp yi.
Ah.
Ma ñëw mu naa ma rafet juma gadda baatu góor bi, jabaru Liiru. Moom ñaaw na, jabar ji ñaaw na.
Ah, jabar ji na rafet na de.
Ya gis nga ko.
Gis naa ko kay.
Waaye Fatou Xam nga yow da nga faa nekkoon def si reportage, mais xam ngeen ni wax dëgg Yàlla.
ñoo fa nekk doon maa yow.
Ah. Ñeneen ja ñoom jabaru Balla Gaye yeeg ñoom Sumbuloo ak ñooñu.
Ah.
Bi ñu indi kii, xam nga ne yow comme Yàlla ak Yàlla dafa mel ni seen mbindaan la.
Ah, jabaru Liiru daal moo mel ni mbindaanu ñoom jabaru Balla Gaye.
Coxeur laa.
D'accord.
Coxeuru gàllaa.
Waaw.
Bàyyi naa koog Yàlla. Mais billaahi sama combat ak moom. Barki Sëriñ fi la lépp di doxee tam.
Combat bi yow naka lay demee ci yow? Da nga koy dóor mu daanu wala da ngeen di bëree, da ngeen di xeex?
Tant que bee passé contre Boy Niang bi dama ko dóor, ñëpp gis nañ ko, waa Pikine ñëpp gis nañ ko.
D'accord.
Ñoom Balla Gaye rek. Xam nga.
Waaw.
Ñoom ñëpp. Ngemb nañ ko di ñaanal mbay guy gi combat bi mu jëm contre bo Marley, Yàlla may ko ndam.
D'accord.
Di ñaanal Modou Anta. Ca Thiès, combat bi mu jëm contre Aliou Seye.
D'accord.
Yàlla may ko ndam. Waaw. Moom nag ñooñu dama leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Xam nga.
D'accord.
Ndax lamb ji nag toll na foo xamante ni wax dëgg Yàlla il est temps ñu jàppale xale yi.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg, xale yi sonn nañ.
Sonn nañ.
Ñoom rek ñoo fi mobiliser feesal lamb ji. Xam nga. Ñoom ñooy mobiliser lamb ji. Kon ñun mag seen mag yi ñoo war a ñëw dooleel leen.
Dëgg la.
Liñ mën leen mën a dooleel nag, seet ñi fi ne te yor réew mi war ko doxal doxal bu baax. Ñu leen di wax dëgg.
Ok.
Pas ñu leen di wax loo xam day jóge ci ñoom dugg suñuy poos. Te looloo fi bëri. Ñi fi nekk di waxal lamb genn wàll gépp dañuy fen. Waxuñu dëgg, man Xaadim maa ko wax. Seen bopp rek lañ fi nekkal.
Seen intérêt bopp.
Xam naa leen bu baax.
D'accord.
Ñëpp jóg fi gis ak doxam gu rëy di jaxas jaxasi. Boppam dong la fi nekkal.
D'accord.
Xam nga ñu ngi li ñuy wax golo di bay baabu di dunde moo fi am.
Moo fi am.
Mais dina jeex de.
Doy na waar.
Mu metti dina jeex. Mu neex dina jeex.
Ok.
Yàggatul de.
Alors mu nekk lu am solo, mais tamit sa combat ak ki nga xam ne moom moo di Lirou Diane, est-ce que tamit tiitoo ci? Ndaxte Lirou Diane mook Balla Gaye ay doomu ndey lañ, benn lañ, te dañoo gis ki nga xam ne moom moo di Diop Xaas moo ko tëgg, tam Diop Xaas ak Balla Gaye ñoom ñoo bokk fu ñu jëlee jabar.
Loolu moom Moom mënoo dox, loolu moom mënoo dox ñaari fan ñett te nit waxuñu la ko.
Loolu noonu tiitalu la dara? Waaw. D'accord. Ni la tiit nga ci wala tiitoo ci?
Non, non, loolu moom ku ne xam na ni combat bi Ablaye Diop Xaas moo ko tëgg, te Ablaye Diop Xaas sëriñ la bu maanu.
Dëgg la.
Mais man sama xel tey na fa ndax Ablaye Diop Xaas ak Balla Gaye ñoo bokk fi ñu
Waaw, ñoo bokk fu ñu jëlee jabar de, loolu de doy na waar moom.
Bàccale gaañoo. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Te xaare ko àjjana. Yàlla suuf sedd ci koom.
Amin, amin.
Ablaye Diop Xaas ak Balla Gaye fa lañ taxawalee combat bi.
D'accord.
Te ñoom ñaar bañ koy taxawal ñu ngi toog. Mu jël drapeau bi tudde ko Balla Gaye.
Tudde ko Balla Gaye, waaw, en même temps.
Balla Gaye mooy rakku Lirou Diane.
Waaw, doomu
Kon di nga mën ni complot réew mi yàgg na, complot yàgg na fi am.
Da nga yaakaar dañ la complot?
Man ah waaw.
Ah.
Ndax dama leen doon déranger waa géej ay li ma leen yàq.
Ah.
Ak li ma leen wax yëpp. Ah, liñ te mënuñu maa dóor.
D'accord.
Mënuñu maa saaga, mënuñu maa am fuñ ma jaar, mënuñu maa waxal leneen.
D'accord.
Man fii ma dëkk sax kenn xamaluma fi lu bon.
Gis nga ci digg mbedd mi laay waxee. Kenn xamul ma fi lu dul lu baax. Xam nga ñoom na xool nañ xool xam ne mënuñu maa kii dara faqasal. Léegi nañ jéem a jël liiru, jéem ko chargé ay gàllaaj, sëf ko loo xamante ne bu arbitre ne fër, dañuy yeew sama loxo ba mën a ñodd mu dóor ma.
Mu dóor.
Mais ko ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Balla Gaye li mu mën yëpp mi ngi koy def.
Pour Lirou Diane daan la.
Waaw.
Ah, mystiquement mi ngi koy def wala?
Ndax oo na ma fi. Xam nga moom bu fekkoon ni la muy woote dëgg la, naa ma Xaadim sama père nga ak yooyu.
Waaw.
Day use rek. Day use sama mind.
Da lay teg di daal.
Day te di ma teg diil. Balla man ba ma juddoo maa la mag fuuf.
Dëgg la, loolu am na.
Xam nga di ma teg naan père Xaadim yow ñoo bokk tur ñu la tuddee. Day sóob. Bu billeex bu ndam doon benn mu jox ko Ba pare Liiru tuddee ko barki dem boo njaay doom.
Lirou Diane. Waaw, mais c'est mais nag C'est normal, comme moog Lirou Diane dañoo yàgg a bokk.
teranga ju rëy jooju.
Te tamit doon ay xarit ba tuddee ko doom, loolu for na. Mu faral ko yoon la.
Plein.
Plein gasoil.
Waaw. La ko Balla Gaye duyel yëpp yëg naa ko.
D'accord.
Plein la ko duyel. Man nag moo Njaay. Moo Njaay laay wax. Moom dama koy ñaanal fu ma toll. Moo Njaay directeur. Yàlla buñ séddale dara ci ginnaawam, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ak Babacar sama xarit ba nekk États-Unis. Xam nga. Nee na ma nag. Nee na ma man dinaa yéex a dem Touba yóbbu sama oto bopp.
Ku wax lool?
Liiru.
Lu tax mu wax lool?
Dénk naa ko Serigne Touba.
Ah.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Moom dafa yaakaar doo am sa oto bopp Waaw, dénk ko ku mat a dénk de.
daal. Jël naa lépp dénk ko Serigne Touba. Serigne Touba laa dénk samay mbir.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba ku ko tooñ mu jéggal la. Xeex na ba am li mu am. Te bal tàkkul, mës ta plainte kenn, mës ta tëkku kenn, mës ta xeexe kenn. Te ñu ko xeexal ñëpp gañe la leen, tëdd leen dóor ci bàttin. Kon kookoy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Dénk naa ko samay mbir. Xanaa xamoon ni li muy wax ñàkk oto.
Waaw.
Moo tax sek su ma amoon oto.
Waaw.
Sek àjjuma Touba laay jullee ji.
Ah, loolu kawe na, loolu la Yàlla na ko Yàlla may moom.
Kon nga xam ni moom oto bi mu am, Yàlla na ko muurloo.
Amin.
Yàlla na ko muurloo. Dem na kër Aziz Ndiaye. Di ko nuyu en passage Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye, waaw.
Xam nga gis nga damay wax ni fi mu ne nii Aziz Ndiaye moo xew.
Dëgg la, moo xew.
Xam nga fan yee passé Xam nga fan yee passé kan moo xew?
dinañu ñëw ci affaire am sax.
Mouhamed Seck. Donc rek sama doom.
Waaw, Seydina Aliou, waaw.
Waaw, Seydina Aliou, santal Yàlla. Aziz Ndiaye takk na ñaareel, fàtte nañ Mouhamed Seck ñi koy wax ci ñaareel ba.
Dëgg la.
Ñi koy ñuy wax nag naan Aziz Ndiaye léegi seen baay daa amul dépasse.
Dëgg la, loolu sax dinañ ci ñëw, dañuy teg foofu baaraam bi rek, dañu xuus tuuti, après dinañ ci ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Aziz Ndiaye. Mais tamit ki nga acharnement bi nga xamante ni dañ koy gis à tout moment ci Khadim Ndiaye. Sénégalais sax dañ ko remarqué ba di ko wax.
Acharnement ba?
Maanaam da nga leen di dal, di leen wax ay mots yoo xamante ni yu déplacé wala parfois mbër yi.
Waaw, dañoo fo, dafa bëri ñu fo.
Lu waral lool?
Dafa bëri ñu fo.
D'accord.
Dañoo fo. Li ñuy yëpp ay kese 100 millions. Doylu wuñ.
D'accord.
Te lu mbëri yi war a ji war a dem xëcc ko pour mbër yu ndaw yi. Ñu dem ne ko fuux lekk ak seen gandi doq. Waaw.
D'accord.
Ay mbaakane lañ, dañuy warax, duñ sàqami. Mooy jëni mbaakane yooyu nga xam day warax rek, day warax ba biir fees. Ñoom lañ.
D'accord.
Xam nga tey ku man tey suñ ma gisee tey jii ma nekk ci benn ginnaaw politicien te waxuma ko lu mu jàppalee sama rakk yi wala waxuma ko lu defee loolu caaro yi.
Amul sens.
Nañ waxante dëgg rek. Kon dañuy xam ne man mi nitu intérêt la.
Dëgg la.
Sama bopp laa fa nekkal. Bëri na ñu nekk di wax ci kaw naan lii wala nangam. Barki Serigne Fallou Mbacké, bu ñu leen joxee pour seen gox, seen bopp, seen poche lañ koy def.
D'accord, mais sa problème ak Baye Mandione lan la? Parce que parfois dañuy gis da nga koy dal moom tamit dal yu metti, mu doon koo xamante ni nag sa doom la nekk fii.
Non, man aw ma kenn ku may dal. Lu dul ki ñu ma mën a seqal ku yaru.
Waaw, dëgg la.
Jox ma cër. Ndax mbër yëpp dama leen a jàppale.
D'accord.
Ku ma jox cër ma nekk ak yow, ku ma joxul cër nag ma teg la sama ginnaaw. Ah, amul benn problème.
Kon Baye Mandione daf la joxul cër su ma la déggee.
Man loolu aw ma lu ma man ku ma joxul cër it sa bopp.
D'accord.
Ku ma joxul cër joxoo ma sama gëdd, ma jox sama bopp gëdd. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
Dëgg la.
Mais ñëpp laa jox respect. Mais li ma war a wax ci réew mi dama koy wax. Mais réew mi moom li ma ci war a wax mooy réew mi metti na. Ñu wax ko ñu waxu ko. Metti na. Ñi am ñi doon am ba léegi. 2001 ba léegi ñi doon am. Ba léegi ñoom ngay gis ñu am.
D'accord.
Nañ waxante dëgg, ah. 2001 ñi ngi fi gisoon ñuy am ba léegi ñooy am.
Waaw, loolu Dañuy gën di ñàkk
ba doole anañu. ak góorgóorlu te réew mi bu doxee du ñoom ñoo tax mu dox. Xam nga buñ la falee da ngaa war a jaamu soxlay askan wi. Xool li metti askan wi. Caari géej ngi nii. Bu tawee xoola, bu tawee bi benn taw 30 minutes rek caari géej day feey.
Day fees, waaw.
Tànk indi te xoolal rigole yëpp ay ginnaaw raay Pikine la jóge jaar fii Dem géej.
Jaar fii dem ci géej.
Te géej gaa ngi nii te ñun mënuñu am rigole. Kon nag caaro yi metti na.
D'accord.
Amul benn ministre booy dégg wala président kuy wax cité caaro yi.
Amul fenn.
Da ngay wax feneen tëb ñu Tëngéej ngay jëm.
D'accord.
Jàpp bari ñi.
Ok.
Loolu nag waa caari géej ñoo ci war a jóg seen bopp, seen i matukaay. Am seen fulla, am seen fayda. Xam nga surtout les lébu. Les lébu, tous les lébu nag. Fi penc yeeg ñaar yëpp.
D'accord.
Ndar ba Joal Fadiouth ñoom ñëpp war nañoo xam ni li leen dal ci at mii 2020.
Waaw.
Jàpp 2020 ba 2023 bii ñu nekk nii. Leen dal ci géej. Su leen dalatee ñoom la neex.
D'accord.
Xam nga bato yaa ngi nii di napp normal, ñoom mënuñoo am sax keesu jën.
Lu waral lool?
Waaw, c'est parce que géej gi la fi ne nee nañ bato yëpp dañ leen a daggal ay licence. Ay Sénégalais yu volonté wu ne bato yi ñoo ko moom te ay Chinois nekk ci ginnaawam. Loolu lépp ah billaahi wallaahi fii may waxe yow nii géej gi mool yëpp a ngi jooy, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Metti na, metti
Amul benn mool bu mën a taxaw ne jàpp naa 50 kees, jàpp ay 200 kees, 300 kees, te mool bu ci ne yaa ngi yeb plus de 100 personnes, yor sa kër ñoo xamante ne ay màngaa ñi lañ jóge fi ñëw fi, nga yor leen di leen jox lekk, di leen jox naan, di ànd ak ñoom géej. Ñuy am lu ñu am, mais léegi amatuñ ko. Kon mool yi dar nañoo bàyyi xel. Mool yi rek ak mool yi rek bu dalee ñenn ñi ak si réew mi ni mu méttee, billaahi du leen jig.
Dëgg la, dëgg la, mu nekk lu am solo, mu nekk message bu fort boo xamante ni foog naa autorité yi dinañ si bàyyi xel bu baax a baax. Mais tamit li nga xamante ni moom moo di combat bi dox diggante Ama Baldé ak kii di Modou Lo. Depuis boobu ba léegi dégg nga ni mu demee, coow li bëri na, coow li ñii naan dina am, ñii du am. Avant ñu dugg si am beeg du am sax, naka nga jàngate combat boobu?
Dina am.
Incha Allah.
Ci kattanu Yàlla. Su promoteur bi demul ba changé datam.
D'accord.
Date bi mu ko jàpp. Bu soobee Yàlla dina am.
Ok.
Ndax nit ñi nag, journaliste yi ñoo fi génnoon ay seytaane naan Modou Lo pare, Baldé parewul ak Ama Baldé nangamul ak yooyu yëpp bàyyi nañ ko arrêté.
D'accord.
Ku ci bàyyiwul Wave ak Orange Money yii, doo wax lu doo wax dëgg.
Maanaam Dañ leen di bokkal kon.
Waaw.
D'accord.
Ay sarasul mii, su ma ko dee waxal di bëgg lu ko neex, du ma ko waxal dëgg.
Dëgg la.
Su ma dee xool lu mu jóge ci poche ay sarasul ñëw ci sama poche, du ma la wax dëgg mukk.
D'accord.
Te bëri na fi ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak ay nit. Billaahi dañ leen di nax, waxuñu leen dëgg.
Dëgg la.
Waxuñu leen dëgg de. Ñi taxaw naan Ama parewul, Ama gisatuñ ko sax.
Gisatuñ Ama, anam?
Mi ngi ci préparation combat.
D'accord.
Mi ngi ci préparation combat. Te lamb ji nag, xam nga, Modou Lo c'est un grand champion.
Dëgg la.
Ku ko xam xam ni wax dëgg Yàlla boo soxor di nga xam ni Modou Lo lii mu am tey, fullaam ak faydaam moo ko may.
Dëgg la.
Niveau ba mu nekkoon ca la nekk, jëlul len loo xamante ni da nga naan Modou Lo changé na tey. Physique am ak dooleem ak fitam moo ko egsi fii mu egsi ba téye roi bi, nañ waxante dëgg.
D'accord.
Tey Ama nekk doomu Pikine, mu bëgg a jël si rakkam revanche. Modou Lo bi mu jàppee Eumeu Sène, ñëpp dañ ñoon tey mu dee deuxième combat bi. Benn coup la ko dóor, bàyyi ko mun a jargan.
D'accord.
Loolu métti waa Pikine ba léegi. Xam nga combat boobu bu amee, tension bi ci am, kii bëgg a téye roi bi, kii bëgg a jël roi bi, il faut que ko am ci.
Dëgg la.
Xam nga, mais buñ toogee di bëgg a yàqal promoteur bi naan promoteur bi combat bi du am ak mbir, gis naa médical ak yooyu.
Waaw, ndax wax nañ ko ci côté fi nga xamante ne moom moo di Ama Baldé.
Xam nga loolu bu promoteur bi naroon def jàkkaarloo, doo yëg loolu ba pare di jëlal sa xaalis di def jàkkaarloo, te jàkkaarloo boo koy def il faut nga financer dara.
Que moment bi D'accord.
Say sponsor mën a ñëwaat. Nañ bàyyi li ñuy wax di bàyyi yàq. Xam nga man ñuy wax loolu, xaw ma dañuy tux yàmba, xaw ma dañuy logi doom, xaw ma dañuy quinze. Te bëri na ci seen mbokki journaliste yi fii yoo xamante dañuy quinze.
Ah, quinze?
Waaw.
Ah, ñun journaliste nag bàyyi loolu nag.
Depuis xale lañ ko tàmbali ba léegi Bëri na ci ñoo xam dañuy quinze, dañuy quinze ma ne tat doog a ñëw ci doog a mën a wax. Gisoo leen bu ñuy wax di sàqamtu ko, dañuy gees tat la ñuy def, tat man Xaadim maa ko wax, tat la ñuy def.
D'accord.
Te ñoom ñëpp di bis dina ñëw ma wax leen ñiy gees ak ñiy tux yàmba.
Ah bon?
Ñoo xamante ne balaa ñoo ñëw làmb dañuy tux ñaari suxet mu xeet.
Ah.
Ki am na mbër yoo koy def sax suxet mu xeet ba pare doo ko dugg ci làmb ji.
Kan mooy def lu mel noonu?
Waaw, ay jour ay yéen sa mbokk yi.
Ñan la si? Parce que ñun xamuñu ay jigéen lañ duñ tux.
Ñu nekk réseaux sociaux yi.
Ñu nekk ci réseaux sociaux yi.
Waaw, am na ci ñoo xamante ni sax tàngal bi la ñuy macc. Waaw, na tat bu ñëwee ratatat rek.
Ci wax.
Ba wax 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 loo xamante ni da lay wóor ni lii waruñu ko wax. Mais combat Modou Lo Ama yàgg gi mu yàgg. Ama toog na 4 ans xaw ma 5 ans bëriwul.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla yor njabootam, nekk soutien de famille, mooy doolee kër Falaye Baldé. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
D'accord.
Modou Lo tamit nekk soutien de famille, yor ñaari jeegam.
D'accord.
War leen a dundal ci làmb ak dooleem. Kon ñooñu combat boobu li ñuy ñaan dina am ci kattanu Yàlla. Xam nga mu am. Ndax combat boobu mu am nag ay sa rasul bokk na ci Pa Rasul bokk na ci li ubbi làmb nag de.
Pa Rasul. Dëgg la, dëgg la.
Combat Modou Lo Ama Baldé bokk na ci li ubbi làmb, ndax amateur yëpp yàkkamte nañ ko.
Dëgg la.
Sañse ba ngoon, waa Pikine tooge nii, waa Parcelles tooge nii.
Tooge nii.
Ñu ne Ama pare nga, Modou Lo pare nga. Jour boobu ku amul cardiaque, ku am cardiaque maa ngi lay ñaan jëlal tàngal.
Ndax dina metti.
Ama mu pare rek ba fëgg.
Ah.
Fëgg fii. Ah ah.
Dëgg waaw.
Modou Lo njaab njaabam moom muy ñëw. Ak genre doxinam boobu muy dox. Ñëw bu arbitre ne ko pare nga. Gone Parcelle gi. Gone Pikine gi arbitre pare nga. Njërndéem fa damay ñaan ardo. Bu mu indi boîte à pharmacie de. Combat boobu du boîte à pharmacie.
Kon valise la bëgg.
Walis lay indi. Walis à pharmacie.
Dafa mel ni combat bi yow deret ji da ngaa bëgg mu bëri.
Dama bëgg ñu xeex ba dugg boîte vocale. Xeex ba waa Pikine jóg.
Changé côté bi waa Parcelle toogoon, waa Parcelle toogaat fi côté waa Pikine toogoon. Loolu laa bëgg ci làmb.
Loolu dina metti père de.
Waaw, ndax dafa yàgg.
Waaw, dafa yàgg te dañoo yàgg xaar nag.
Dama bëgg ñu raag ba dugg vote vocal. Te xam naa ni Modou Lo mi ma gis ak état bi ma gis ci yoom, pare na pour xeex ak Ama Baldé. Te Ama Baldé nii ma ko gisee mu nëbbatu, bis bu ñëwaatee dina ne Modou Lo jóge fi wala nga jox ma roi bi. Kon nag combat boobu ku ñaanul Yàlla mu am doo gor, wala ku ci wax ay médical waxoo dëgg, fenkat nga. Man Xaadim maa ko wax.
D'accord, mais tamit gis nañu ki nga xamante ne moom moo di Buur Géwél, nga dal ko fi dal yu metti ci li mu wax. Est-ce que tamit jàppoo ni li mu wax moom analyse am la rek wala gis-gisam?
Non, Buur xam nga moo leen jiite nee nañ.
Waaw.
Xam nga ndax nangu ngeen comme déet.
Waaw, moo ñu jiite, ñu nangu nañ ko Ah.
Buur ca théâtre ba la jógee. Doxut.
Comédien la woon.
Waaw. Yaa ngi dégg? Ca théâtre ba la jógee.
D'accord.
Théâtre bu doxut, mu jiite fi ay téer. Suñu frère la. Mais li mu waxee dafa juum. Keneen a ko waroon wax ci booy, ndax combat bi promoteur bi dafa investir ay millions ci ñoom ñaar.
D'accord.
Mu yàgg. Su toogee ne Ama Baldé mi ma gis parewul, mi ngi ut médical, mais mi ngi yàqal promoteur bi. Promoteur bu doon def benn dootu ko defati. Dañu waxante dëgg. Yow di nga gis ne yow tey boole nga ñu maag Liiru Jaan, man maa ngi pare ut médical, yëg nga ko. Ah, mais est-ce que di nga defati dara ci combat bi? Nañu waxante dëgg. Da ngay jàpp ne yow mën nga dem ba dernier moment def ci li nga ci def, perte sa xaalis.
D'accord.
Foofu la ñuy wax ak Buur. Xam nga te mbër moo xam fekkoo fu muy pare, xalaatoo ko. Xanaa nag dama yaakaar ne Buur nag ëpp ñu xam-xam ci làmb.
Dëgg la.
Ndax ba muy nekk di théâtre, ñun ñu ngi nekk ci làmb ji toj. Kenn ëpp ñu ci xam-xam. Foofu la ñu waxee ni rafetlu wuñ ko.
D'accord.
Mais Buur suñu xarit la. Te day analyse yu pertinent, nañu waxante dëgg. Mais koro dafa juum. Foofu rek la ñuy waxee, ndax ku yërëmul Luc Nicolaï ak bañ na ko dafa lëngoog Baye Ndiaye pour bëgg combat bi mën a am. Kon c'est parce que loolu rek lañ ci jublu. Mais combat bi dafa war a am. Muy Modou Lo, muy Ama Baldé, ñoom ñëpp a soxla combat bi.
D'accord. Kii lëngoo boobu nga xamante ni kii Luc Nicolaï def na ko ak Baye Ndiaye, noo ko analyser?
Waaw, rafetlu naa ko.
D'accord.
Ndax rafetlu naa ko, ndax li ñëpp a ko yërëm. Xam nga, ndax boo dee seet ku mel ni Pape Abdou Fall, ku mel ni Luc Nicolaï, ku mel ni Gaston, dañ leen a war a ñaanal Yàlla di guddal seen fan.
D'accord. Amiin.
Ndax dañoo def ci làmb loo xamante ni Pape Abdou Fall bi fi ñëpp dawee bàyyi fi làmb ji, Pape Abdou Fall la fi desoon.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg rek. Ñëpp dañoo dawoon woon ginnaaw làmb ji. Kan moo fi nekkoon? Pape Abdou Fall. Kon tey ñooñu nga xam ne ñooy ay Gaston Mbengue, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, ñooñu ñëpp dañoo bokk ci làmb. Xam nga, kon tey lëngoo boobu dama yaakaar ni làmb ciy gagné rek quoi.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord. Alors ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji amoon face à face du moins bi amoon fi nga xamante ni moom moo di Gambie, nga nekk koo xamante ni yàgg nga ci làmb ji, ñu gis sa absence foofu, lan moo tax demoo woon?
Wax dëgg Oo na ma nag, wax dëgg Yàlla.
Dañ laa woowul woon wala da nga cee bokkul? Woo na la. D'accord.
Wax dëgg Yàlla Aziz Ndiaye oo na ma quoi.
D'accord.
Waaw.
Alors li nga xamante ni am na fa, ñu ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di supporteru Ama Baldé, ñoom ñoo yàq face to face boobu ba mujjewul continuer, loo ci wax?
Xam comme deew ma nag.
Waaw.
La fa xew, mënumaa nekk fi bëgg a xam le xew.
D'accord, dëgg la.
Mais rafetlu ma ko. Ñaari mbër yi fu ñu nekk, nañ bàyyi ñaari mbër yi wax ba xaabaabal ba tegante dënn.
Dëgg la.
Ndax combat bi moo laaj loolu. Te combat bi combat coow la. Mais histoire ak xaaxee ay pompe à gaz, rafetlu ma ko.
Dëgg la.
Bëgguma ko quoi.
D'accord, dëgg la. Alors ñu wax rek ci li nga xamante ni moom moo di combat Tapha Tine Eumeu Sène, combat boobu noonu loo ci xaar ak noo ko
Tapha Tine Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy.
Ah, daa mel da ngaa far de.
Waaw.
Ah.
Tapha Tine, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy.
D'accord.
Waaw.
Da ngaa léegi da ngaa changé Eumeu Sène, yaa ngi ci Tapha Tine.
Tapha Tine musuma changé Eumeu Sène. Eumeu Sène am na ku fi doon bëre muy mbërum Géejawaay, ma yéene ko ndam. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg yow Fara Soul, ma yéene ko ndam.
Waaw.
Xam nga. Mais Tapha Tine xale la. Mi ngi ci làmb.
D'accord.
Te jox na ma cër. Te xaritam sama xarit la, ki ko yor muy Bada Jon. Ñuy déggante.
D'accord.
Mu yëg ma. Kon buy mbërëm di bëre dama koy ñaanal mu am ndam.
Dëgg la.
Waaw. Bul fàtte ni bi ñuy bëre ak ñoom Sa Thiès, Pape Sarr dafa dem ba ci biir changer avis di ñaanal waa Sa Thiès. Kon man tey aw ma droit Waaw, di ñaanal waa Sa Thiès, di leen wax loolu.
Changer avis encore. D'accord.
Xam nga. Kon man tey maa moom sama bopp. Tapha Tine kee combat bi, Tapha kee li muy jéem a bëre Tapha Tine mën naa la ko wax. Mu Mu Eumeu Sène.
Ñëw ci. Muy Eumeu. Waaw.
Arbitre dana ndax ndaama la. Arbitre danaa fër ñu ne ko jegeel Tapha Tine. Bu jegee bu la chargé nga daw jël ko jàpp.
Yaa ngi joxe secret de.
Kon loolu day yomb.
Ah bon?
Waaw, loolu day yomb.
Day gaaw tamit.
Waaw, loolu day yomb. Xam nga arbitre ne fër njool ak njàmm la, moom bu jegewul Tapha Tine du ko arrangé. Moo koy da koy jege ba Tapha Tine bu sànnee coup bi du mën a tàlli. Ndax ndoom ak ndaam ak njaama noonu la. Loolu jaruñu koy wax sax.
D'accord.
Mais li ma bëgg rek mooy Tapha Tine na wàcc toog ci tànkam. Xam nga, toog ci tànkam bàyyi gauche mu dem.
D'accord.
Bu sawaay ne bëxër sawaay ay laaw la, bu ne bëxër na tàllal loxo bi da ciy dal. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy. Te guddi gàmmu sax ñaanal naa ko.
Ah, kon dem nga ba ca gàmmu ga di ko ñaanal, kon ñor na la nag.
Sëñ Tuubaa gi laa gàmmoo ñaanal.
Ah, fii nii si kii ci Colobane.
Man maa moom sama bopp, il est indépendant.
Waaw.
Man benn mbër jënduma. Benn soxlawu ma dërëmu mbër. Soxlawu ma kenn, du ma waxal kenn lu baax ba pare xëy di la woo.
Dëgg la.
Du ma genre boobu. Li ma Yàlla di wërsëg la doyloo naa ko. Mbëri caare yii sax. Man fii amul mbër mu fi mës a bëree sax yëkkati 50 000 ne Xaadim lii seet maa la ko jox ci combat.
Ak ni ngay sonne ci seen combat.
Ma wax la ko loolu kon nga xam ni Kon nga xam ni man faalewu ma kenn.
Ah bon?
Lu ma neex laay wax, ku ma neex laay faral. Ba xam ban mbër mooy ñëw na ma lu tax nga faral kii, ma ñuus ba nga duul. Wala nga dégg loo ma sa dégg. Kenn Waaw, non léegi non, bien sûr damay wax rek pour nit ñi nga xam dañuy seetaan xam ni man du ma genre boo xam damay dem jàppale nit pour naa ko jox ma ci li nga yor.
Mi ngi ñaaw de.
Déedéet. Ba may téye million téewuñ ko.
D'accord.
Ku ma ci fekk nag jàppale ma. Ma ku ma ci fekk nag ne ma ah lii maa la ko jox, ma jël ko sant la wax ko ba ñëpp dégg. Mais du ma taxaw kër mbër. Mbër yi li ñuy bëri bëri bëri. Kër Balla Gaye gii laa fa ma sa taxaw. Kër Balla Gaye laa ma sa dem.
Waaw, loo doon wuti foofu? Da nga doon ut ñaan, da nga doon ñaan?
Te moo non ay waay Farousul ñaaw na di Farousul.
Damay laajte rek. Sama xarit nga.
Fa sa wax ji ñaaw na de.
Baal ba de.
Da nga doon ñaan. Farousul li ñaaw na de.
Ah, dama doon laajte ba xam lu fa doon wuti.
Ah, Farousul li ñaaw na moom.
Ay waay merci, ay waay baal ma, baal ma.
Balla Gaye moo doon bëre Yékini, ma wax ci sama xalaat.
Ah.
Bi Balla Gaye daanee, Malick Thiandoum moo doon reporté, maa jóg may Balla Gaye mu toog.
D'accord.
Balla Gaye jóg akolaat ma ne ma da nga ñëw sama kër. Lundi la ma waxoon nga ñëw, lundi jot ñëw ma, mu oo ma ne ma père mardi ñëwal sama kër, lii moom ma yóbbuwoon kër Balla.
Bi nga demee ba jox na la dara rek?
Waaw, ba ma demee yëkkati na 10 000 may ma.
Macha Allah, loolu baax na.
Ca jamono boobu. Li liiruy wax lépp naan Balla Gaye lii la ma sa jox, lii defal na ma ko. Wax dëgg Yàlla. Xam nga suñ ma ko laajee ma delloo leen.
D'accord.
Ndax la borom làmmiñ wu réew yi moom mi ngi wax rek dara tatati di yorob làmmiñam, waxam ju ñaaw di wax. Lii laa ma sa seq ak Balla.
Kan ci liiru?
Te di ko ñaanal nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ndax nit bu la yëkkatee ci wërsëgam jox la, wax dëgg Yàlla doo mën lu ñaanal ko Yàlla.
ko war a Dëgg la, dëgg la.
Moom mi jàpp ni man dama ko yéene safaan wala nangam, man yéenu ma kenn safaan.
D'accord.
Lu ma yéene nit ci kaw suuf rek Yàlla na këpp ci man. Dëgg nag bu jotee dama koy wax. Mais dama bëgg daal néew di doole yi ci biir Sénégal gii, comme ni ko Moo Njaay di defee, di xool kër goo xamante ne am nañ problème, nga wax ko mu ñëw def fa dundu at bu amul ndox mu def ko fa.
Mooy lu am solo sax.
Te nekk ba bitim réew. Wax dëgg Yàlla ñu mel ni Moo Njaay soxla nañ leen ci réew mi. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Waaw.
Alors laataa ñuy xuus léegi li nga xamante moom moo di actualité bi, nga ñëw ci diggante Lac de Guiers ak Siteu, noo gisee làmb jooju ak coow yi?
Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam balaa dara xew ci barke Cheikhul Khadim.
Siteu nga faral foofu kon tamit.
Serigne Touba.
Waaw.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Alxuraanu Karim, Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam ci xol bi seddu wi, malgré que nag am nañ adversaire potentiel boo xamante ni bu garaaw la muy Lac de Guiers.
Loolu am na.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ku xool Lac de Guiers di nga xam ne yokku na dara, yokku na maas.
D'accord.
Mais kenn gisagul Siteu nag, mu ngi ci entraînement am nëbbatu. Di ko ñaanal combat bi ñu jëm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Combat bu neex la. Di ñaan Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ak Siteu am na ndam ci kaw Lac de Guiers. Ndax loolu su amee lu yokk Siteu la.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mu
Siteu daan na la de, ndax Lac de Guiers day mbër moo xamante boo ko daanee rek am nga ndam. Moo dàq sax roi.
D'accord.
Combat bi su ko Siteu daanee moo dàq sax roi.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu gis parfois da ngay tudd ki nga xamante ni moom moo di Ngoy Fall ci sa ay vidéo di ko gërëm. Mel ni nag koo jege la.
Ah, sama tante jooju.
Dëgg la. Mais tamit dañoo gis si màggal gi mu def loo xamante ni si ñëpp ñu ngi koy ñaawlu.
Kenn ñaawlu ko, seytaane yi ñooy wax di yor seenu làmmiñ.
Bàyyi ma ñëw.
Seytaane yi yor seenu làmmiñ di wax. Fa la ma fekk. Yow ab photographe nan nga koy jëlee? Fay ko. Ah, yow nan la yow Aïssa Rassoul ñu ne la demal jël Khadim Ndiaye interview nga ñëw fii dem jubali kër Issa Pouye.
D'accord.
Ah, ndax wax dëgg, ndax loolu yoon la?
Kon moom jëluñu ko woon foofu.
Moom waa ji dañ ko jël. Photographe bi pour mu photo. Maître El Hadj Diouf ñëw. Elie mu photo Maître El Hadj Diouf photo wu. Loolu Waaw, moom photographe bi maa nga foofu, maa nga toog.
la photo Maître El Hadj Diouf pour yow? Yaa ngi woon toog.
Waaw, ba pare mu génn nag, xaw ma dañ koo yabal, xaw ma lan, mu génn di yàq lu mel ni ay kii may wax moo laa moo gét génn moom itam. Seytaane boobu nga xam ni àndul ak kenn, boo ko joxee xaalis rek mu waxal la lu bay jeex. Di saaga ku ne, saaga ñëpp a ko mën. Ay sa li ngay doon jigéen xam nga ni saaga bu bon ñëpp a ko mën, mën nga ko, sa caméraman bi mën nga ko.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ne aw saaga ndey du génn seen gémmiñ. Ndax am nañ esprit de dépassement. Ndax am na fu ñu leen teg.
D'accord.
Ngoy Fall ku baax la. Askia Cissé ku baax la, kuy def social la. Korog boo ñëwoon Touba, amul lu manqué këram, xasaay di bi xasaay di yëpp a ngi jolli.
D'accord. Mais tamit ci wax jooju noonu ñu bëri dañuy wax ni que ñoom li ñuy def noonu seen oore yooyu mascarade la, li ñuy woote alal ji nekku ci ñoom parce que mënuñu sax fay li nga xamante moom moo di photographe.
Moom loolu waxin la rek. Kuy jënd ay woor 40 millions, 50 millions, 100 millions, nga ni mënoo fay benn 50 millions, 60 millions, loolu wax ju yàqu la.
D'accord.
Nañ waxante dëgg. Wax ju bon nag dëkkul fa mu jëm, fa mu jógale cosaanoo.
D'accord.
Nañ bàyyi lu ñaaw lii. Wally Seck mu ngi nii di xëccu disque d'or Yàlla na ko Yàlla yombal.
bi, waaw. Amin, amin.
Su ko amee Yàlla teral na ko, su ko amul Yàlla teral na ko.
Dëgg la.
Mais mu am day set ci Sénégal.
D'accord.
Njaga Euro. Ñoom ñëpp man maa ngi ni def naa ci li ma ci war a def ak samay xarit.
D'accord.
Incha Allah.
Jëndagul nga ci album bi?
Waaw, yow man damay taxawaalu ci Wally Seck dara.
Ah.
Ndax papaam la woon Thione Seck, terrain ba indi naa fi Thione Seck.
Dëgg la.
Sama kër gi li muy ñaaw ñaaw, Thione Seck ñëw na fi. Kon ñooñu mënuma am lu ëpp waa kër Jaaga ak waa kër Thione Seck. Di ñaan Thione Seck Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Di ñaanal Njaga Euro. Njaga Euro mi nekk ci Wally Seck. Nga xam ne bokkul ak yeneen ménagères yi nga xamante ni ay bëccëg lañ, xaw ma ay guddi, xaw ma suba, xaw ma lan. Njaga Euro doo ko
Ñan ngay wax? Waa suba teel ngay wala?
Bëccëg xaw ma guddi, man Njaga Euro doo ko dégg ci len, doo ko dégg ci détail.
Ah, yaa ngi leen di kii de.
Di koromp kenn. Lu dul ma nga nekk ci musicien di xool nu ko jëmale kanam. Njaga Euro bëriwul sax loo ko gis ci média. Bu Wally Seck di tëgg sax ba bëccëg gi boo fa demul ci organisation bi, guddi gi doo ko gis, ma nga làqatu ca ginnaaw. Loolu mën naa ko seedeel.
Dëgg la.
Musuma lekk dërëmu Njaga Euro, joxaluma dépasse. Mais dëgg laay wax. Waa kër Wally Seck, waa kër Thione Seck, jàppe ma leen ngir seen jëmm ji, jëmmi jaaga laa leen jàppe, seen yaay ja ak seen baay ba Thione Seck.
D'accord.
Moo tax Wally lépp lu muy wut ak musicien yëpp, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tey musicien yëpp war a génn jënd ci album bi. Ndax lii bu amee 25 ans disque d'or dugg fi.
Waaw,
Dañu waxante dëgg. Kon tey bu ne ba tey Wally Seck di ko xeex pour bëgg ko indi Sénégal, askan wi wax dëgg Yàlla ñoo war a génn jàppale Wally Seck. Ndax mérito na ko te jar na ko.
Mais tamit ñi nga xam naan dañ naan da ko jënd ak mérito wu ko parce que tamit woyut lu ko fi jar. Loolu noonu soo ko déggee.
Gis nga ji, gis nga fii. Farousul boo sol woon ba jekk. Mel na nga war a mel. Mbubb mi di buubu rafet. Xam nga lii buubu da lay wóor ni da ngaa jënd lu jot.
Dëgg la.
Borom bon sam noonu danaan lii bu gudd, lii gudd moo tax rafetoon.
Bu gàttoon lay gën.
Bu gàttoon day rafet.
Dëgg la.
Nga jëndaat sa mbubb yemale ko mu gàtt. Mu ne ah rafet na de, waaye bu guddoon lay gën.
D'accord.
Kon nit ñi seeni wax. Sénégal kàkkatar kañ nga ko gëj a gis?
Yu yàgg na.
Cameraman gën ñaa gis kàkkatar. Pourtant bu nawet amoon kàkkatar daan génn de, nga gis ko ci garab bi mu naan nii. Kàkkatar amatul léegi, sénégalais yi ñooy kàkkatar.
Ah, ñoom ñooy changé.
Dañuy soppeeku ñoom ñëpp.
Ah bon?
Ni sénégalais moo dàq soppeeku fii.
Ah. D'accord.
Barki démb kan la? Aziz Ndiaye.
Waaw.
Takkub jabaram. Ah.
Loolu dinañ ci ñëw.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Barki démb Aziz Ndiaye doon takk jabaram. Ah, barki démb kan la woon? Mouhamed Seck.
Waaw.
Nga dégg sax ay plainte ci jabar jum takk, ñëpp naan jabari intérêt. Mais kuy takk jabar te gisoo ci intérêt? Farousul dafa nga ne man su may takk dinaa fekk ak dangin ma takk ko. Ak sama ñaawaay man su may takk ma seet ku jekk mel ni Farousul ma takk ko.
Muy gën a ñaaw. Dégg Waaw.
Loolu du intérêt. Boo xoolee jabar jox nga takk ko, intérêt ba nga gis ci moom ak baax moo tax nga takk ko. Lu ne waxal nañ ko Mouhamed Seck. Fàtte nañ ko léegi. Kan lañ jël? Aziz Ndiaye.
D'accord, mais Wally Seck souvent damay dégg ngay wax naan mooy woykatu néew ju doole yi.
Waaw. Ah.
Lu waral loolu noonu nga koy wax?
Bul soxor nag Bul soxor.
Non, soxoruma.
Man sama làmmiñ wii Du ma waxal Wally loo xamante ni safaan du dalay wóor ni lii ngay wax ku ko dégg di nga xam ne lii amul.
Dëgg la. Dëgg la.
Demal buntu këram. Baye Zal Baye Zal sécurité.
Baye Sall, waaw.
Te yóbbu nañ ko sax police ci loolu. Billaahi. Ndax nit ñi fay ñëw di fa toog te Wally yëgu ko. Te bu génnee ñëpp lay teral. Man dama li nga gis ni Wally musuma dem këram oo ko. Su ma demee Baye Zal danaa ma duggal, ma ne ko fii laay toog ci buntu bi ndax aw ma rendez-vous.
D'accord.
Day génn rek gis ma. Damay gis muy teral ñëpp, maa ci teg sama bët. Am na ñoo xam sax fa la ñuy añee. Loolu nga gis ko ci nit. Baax yooyu mënoo ko wax.
Dëgg
Dama koy wax te Yàlla tax. Wally Seck est-ce que moo may joxal dépasse? Tey xamul li may añee.
D'accord.
Mais lu baax li may gis mu di ko def rek laa mën a wax. Ak keneen su ma gisee muy def lu baax. Moo Ndiaye mi ngi ba bitim réew, mais li muy def ci lu baax fii Sénégal dama ko gis ma di ko wax.
D'accord.
Pape Abdou Fall social bi muy def dama ko gis ma di ko wax, Mansour Ba ak ñeneen ak ñoom Kéba, lu baax la ñuy def rek laa gis ma di ko wax, mais kenn yorul ci sama dépasse.
D'accord.
Kenn fayalu ma courant, kenn fayalu ma ndox.
Ok.
Mais nag lu baax la ñuy def te ñuy jullit ma gis ko. Am ñeneen ñu ko mën te defu ko. Wally Seck li muy def sax am na ñoo xamante ni sax ñoo ko gën a mën fuuf te defuñu ko, muy xaru tabaski muy joxe.
Dëgg la.
Farousul. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
D'accord. Alors tur bi nga xamante ne Amady Badiane tudd na ko di.
Ah, loolu moom man mii sax mu may seet.
Ah, kon yaa ngi bëgg a seet.
Waaw, mu amee seet.
Waaw.
Pape Abdou Fall. Wala kii di Thione Seck.
Waaw, Papa Thione, waaw.
Après Wally ci tegu.
Ah.
Waaw.
Thione Seck ak Wally ñaar yëpp ci biir kër gi.
Waaw, ci biir kër gi.
Ah, loolu dina doy waar.
Ndax c'est parce que dama seen papa. Lu ne la ma defal.
D'accord.
Thione leen rek la ma def lu mën a xari. Mooy dem bi mu dem.
Laay ndeysaan.
Amul lu ma defalul ci kër àddina. Li ma defal xaaj ba Wally defalu ma ko. Kon Yàlla na suuf sedd ci kawam. Muy nit ku gor. Daan jox ay morom musicien am sax ay xaru tabaski.
D'accord.
Li ci waa li muy def nii. Daa ñëw duubal ko comme li Aziz Ndiaye baayam doon def.
Waaw.
Aziz Wally daa ñëw duubal ko. Wa Aziz daa ñëw duubal ko. Mais lii ci baayam la ko gisee. Lu baax yooyu Aziz Ndiaye rek maa yoroon dépasse. Mais li ma xam ci moom rek laay wax.
D'accord.
Pape Abdou Fall li muy def nii, baayam ak ko dàqoon. Xam nga tey Pape Abdou Fall mi ngi def ba pare na pat du wax.
D'accord.
Kon ñooñu xeetu baax baax yi bu ko nit di def da nga koy wax. Askia Cissé nag loo mën ci wax moom lu dul nit ku baax la.
Touré.
Askia Touré.
Nee na ma barki dem Xaadim yaa ngi ne Askia Cissé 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 yi dinañ kontaan. Mais Askia Touré lum Touré Touré man di Mori rek dara la.
Waaw, dëgg la.
Yàlla may ko xam-xam, mi ngi ca diwaanu France. Kooku dama xam ci moom social ak dimbale doomu aadama. Luñ ko mën a waxal lu dul lool rek yaa ngi koy perte. Te li muy def defe ko ci Massamba, defe ko ci kenn, ci jabaram jëm takk ci faratas Yàlla ak sunna Muhammad. Moom yow boo sañoon am ku lay solal or.
Dëgg la, waaw.
Or moom la jigéen ñëpp di wër.
Waaw, moom la ñuy wër de, moom da lañ bëgg.
Kon réew mi nañ delloo si xel yi.
D'accord.
Te bàyyi yàqante bi.
D'accord.
Kàkkatar moom boo koy wut léegi, bul dem bul jàppee kàkkatar de, jàppal nit. Nit ñi ñooy kàkkatar, ndax kàkkatar moo tax boo gisee mu dispari, nit ñooy soppeeku léegi, moom xam ne ne amatu fi place.
Daa toog.
Mu daa toog làqatu. Demat génnatul sax, ndax bu génnee doon amati njëriñ. Nit ñee ko dàq soppeeku ñooy kàkkatar léegi.
D'accord, lu am solo. Mais kii di Awa Baba Thiam ak ki nga xamante ni moom moo di Sala Sow, mooy problème moom Seydina Aline bi rek.
Ay nit a leen jaxase rek.
Waaw, dëgg la, ay nit a leen jaxase, mais ki nga xamante moom moo di Alassane Mbaye da si dafa génn si gàmmu gi ni mi ngi ciy dox ay tànk pour jubale leen. Mais dafa am ñoo xamante ni nee nañu caméra yi rek moo tàkk muy wax, mais doxu ci, waxu ci.
Loolu nag dese na ma wóor comme la mu wax. Nit la mu wax rek nga mën a jàpp.
D'accord.
Mais li ma lay wax, ñooñu ñaar ay xarit lañ, ay doomu ndey, bu ñu demee ba ku nekk di ndayale sa morom, xamal ni ñooñu seq nañ lu rafet.
Dëgg la loolu.
Mais nit ñi nga xamante ne ay seytaane lañ, xam nga tey ñooy dem ci Awa Babel, dem ci kii Awa Baba Thiam, dem ci kii ne ko jox ma dara ma waxal la.
Awa Baba.
Yooyu lañ war a bàyyi. Xam nga, mais ñoom ñaar jàpp naa ne ay doomu ndey lañ.
D'accord.
Te bu ñu yeddee seen bopp xam ne addunaa ngi leen di jey, addunaa ngi leen di nax.
D'accord.
Yàqante bi jaru ko. Ay ñaari jigéen lañ yu fort. Kii gis naa ko muy def ay social ci tabaski bi.
D'accord.
Kii gis naa ni tamit kum tane ma ngi lay dimbale. Jël doomam may ko waa kër Wally Seck. Xam nga, seq ak Wally Seck lu rafet. Dañu waxante dëgg rek ba Wally Seck way ko ne ko loo maye yaa ko moom.
Loo maye yaa ko moom.
Kon kooku gor pire la. Li ma leen di ñaan, seen ànd bi ñoom ñaar lii ñu def nii, suñ ko bàyyiwul dina am koo xamante ku ci gàttu fan lay doon ci ñoom ñaar.
Ah.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Loolu ay révélation la.
Lu ma gis la.
Ah.
Kon ñoom nañ bàyyi lii ñuy def ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñëpp laa koy
ci diggante Awa ak ki nga xam mooy Sala. Dina am ko ci gàtt fan.
Dina am loo xamante ni dina dugg sa biir kër te du la neex.
Xëy.
Te doo ko fàtte Kon ñoom dama bëgg ñu joxante loxo.
mukk. Jar naa bàyyi.
Te bàyyi seytaane yi ñu topp. Ñu leen di jay, di leen féewale. Fii ku fi yàqu rek seytaane yi la, al toppe yi. Al toppe yi.
D'accord.
Gis nga li ñuy wax les VIP, les géwél VIP.
Géwél VIP.
Ñu ci bëri ay seytaane lañ. Ñooy jaxase seen géer yi.
D'accord. Ñooy jaxase géer
ñooy jaxase seen géer yi. Da ngay dem ci sa géer mu may la oto, may lay million. Xam nga. Nga war ko wax dëgg, doo ko wax dëgg ndax lam la jox.
Ah.
Ay seytaane lañ ñoom ñëpp.
D'accord.
Mooy góor ñi nag laa la wax.
Góor ñi.
Góor yu jigéen, góor yu VIP yi, assez griot yi VIP.
Ñooy ñan la?
Xam nga leen.
Est-ce que mën nga cee wax
ñoo mooy ñii di wax ratatati di fen rek. Ñooy jaxase nit ñi.
Waaw.
Boo demee ci sëb géer mu jox la nga wax ba géex nga gis ci sa beneen
Da ngaa jàpp diggante Awa Baba ak kii ni ñi nekk seen diggante.
Ay nit ay nekk seen diggante, ay seytaan la, mais ñoom ñaar ay at avant lii di am déggoo ñu wax.
Déedéet.
Kii ba kii ndeyalawu ko doomam.
Waaw.
Ba indi ay teraanga.
D'accord.
Welul ay nangam. Ñu xëy rek commencé yàqante. Kon c'est parce que seytaane yi la, mais ñoom ñaar bu ñu leen bàyyi woon rek ay doomu ndey lañ.
Dëgg la.
Ku ci nekk jàmm nga yéene sa morom. Maa ngi ñaan ñoom ñaar seen diggante. Yàlla na lii may wax Yàlla nañ ko dégg.
D'accord.
Nañ bokk ndey bokk baay.
Fii moom li fi waay wax mu jàll incha allah.
Ndax ñoom ay doomu ndey lañ. Te gis nga jaaga mi nga xamante ni mooy seen goro. Doo ko dégg ci lu ñaaw.
Non, non.
Doo ko dégg ci lu yàqu. Doo ko dégg ci xas.
Dëgg la.
Doo ko dégg ci lu bon. Kum ku lu waali di def ci lu fukk ma ngi ko naan def ko 20.
Ndeysaan.
Fekk naa ay jigéen. Fekk ma war a gisanteeg jaaga buntu kër jaaga. Barki Serigne Fallou Mbacké jaaga dana recevoir teral leen.
Ndeysaan.
Ay moroomam. Soo xee mu ne ma Xaadim, ñii samay moroom lañ, gënuma leen, gënuma leen.
D'accord.
Li tax ñu dem ba yaakaar ma jamono neexul rek. Kon yu mel noonu bu ko nit di def, da nga ko war di génn di wax.
Dëgg la.
Nit ñi nañ bàyyi ñi ñuy jaxase. Seytaane yi. Nga dem ci Pape Abdou Fall mu may la 50 000 wala 100 000, ma ne ko Pape Abdou Fall yaa gën diw, yaa gën diw. Pape Abdou Fall am na mooy nit koo xamante ne nag kenn du ñëw ci bureau naa ko diw mi nangam, diw mi nangam.
D'accord.
Pape Abdou Fall loolu mën naa ko seedeel man Xaadim.
Macha Allah.
Koo xamante ni day wax ci promoteur am lu ñaaw, wala mu wala may wax ci ab noonam sax, damay wax ci moom sax léeg-léeg ne ko kii bëggul Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall day ñëw ne ma Xaadim bàyyi yooyu mu sedd waay.
D'accord.
Sama naw la, sama gaayen la. Barki Rasulullaay billaahi wallaahi.
Macha Allah, loolu am na solo.
Jëw yi jëw nag moo yàq Sénégal. Comme nag jël nañ ci koy kàkkatare di soppeeku. Ah, ñiy soppeeku Yàlla na seen gat lakk, ñiy jaxase réew mi ak ñiy seytaane. Ñi nga xam seen i poos rek lañ fi nekkal. Ak seen i fàtte baadoolo yi. Baadoolo yaa ngi bëgg a dee.
D'accord.
Tey am na ñii may waxee caari géej boo fi duggee am na ñoo xam ceebu keccax lañ añe. Am na ñoo xam ceebu yoos lañ añe.
Ndeysaan.
Kon réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Di la nuyu nag. Ay Sara Suul.
D'accord. Alors jabaru kii ji moom moo ëpp bayre moom.
Waaw, non, xam nga tur yooyu daf ma neex.
Waaw.
Ay Sara Suul ak Fara Suul.
Waaw.
Man tur yooyu daf ma neex.
Dëgg la.
Te ay Aziz Ndiaye, gëm naa ne sax bu takkuloon kii dina ma jaaxal. Xam nga lu tax?
Ah.
Ay sa dafa bëgg Rasulullaay.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom am na.
Da nga koy gis ci Ub rajo muy def ay estati.
Màkka, waaw.
Tey kon mook jabaram ji, Miss Ndiaye di jabaram, nekk nit ku baax. Miss Ndiaye am na ku fa nekkoon uuf ko.
Dëgg la.
Muy aaw Aziz Ndiaye bu baax bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Te bi Aziz, bi Miss Ndiaye ñëwee di ko uuf roganti ko. Kenn mësul dégg seen coow.
Dëgg la.
Pourquoi Miss Ndiaye kii Aziz takk ko ci farata ak sunna? Miss da koy woo roganti ko, jàppale ko. Nit ñi nag nañ leen bàyyi, te gis nga réew mi, ku ci bàyyiwul yow rek laa ko wax.
Yow rek laa ko wax maanaam?
Ci yéen jigéen ñi, ci yow rek laa ko wax.
Ah, ñun jigéen ñi.
Yéen jigéen ñi, ku ci bàyyiwul sa xarit ñëw ci yow ne la yow rek laa ko wax, li may dégg nii yow rek laa ko wax.
Ah. Waaw.
Barki sëñ Fallu Mbàkke, sa àdduna du neex. Ay fenkat rek di fen rek.
Maanaam? D'accord.
Ñëw ci Miss Ndiaye ne ko ay kii di nangam ak nangam, mais yow rek laa ko wax.
D'accord, jar na bàyyi xel de, waa.
Xam nga Te famille Aziz Ndiaye ñoo war a xam ne Aziz, Yàlla may na ko teraanga. Su ko neexoon toog ci bureau yor benn jabaram bi, oote ci bureau wala muy ut beneen néeg dafa eri, mais Aziz deful loolu.
D'accord.
Ndax xam na fi mu bokk. Xool ki mu bëgg takk ko ci farataak Yàlla sunu Muhammad.
Waaye nee na ñu moroomu doomam la xaalis bi ko may.
Ba pare nag Defal ndànk. Moo tax seen showbiz bi jigéen ju ci nekk réglé.
Waaw.
Ñu war a la wayal la Baara Mbaye, waaye ku ci réglé wul.
Ah.
Xam nga ñen ngay gis?
Ah.
Borom bool yi doo ngay gis.
Borom boole kon nag jar na réglé ndax ñu gis Baara Mbaye.
Gis nga nit da ngay sàmm sa xam nga femme bi. Ñun xam nañ ko mais daawuñu ko dégg ci leen.
Waaw, dëgg la.
Ak ni mu nekk star mel ni yow jekk rafet. Mais doo ko dégg ci leen.
D'accord.
Tey ji boo ko xam buñ ko xamaloon dara. Billaahi dañ ko génn léegi wax ko.
D'accord, dëgg la, loolu moom am na.
Am na ñoo xam dañuy am sa vidéo ba pare téye ko di xaar sa bis. Boo amee bis bu rafet nag, ñu génne ne kii nii la meloon pour yàq la. Mais kii kenn xamalu ko dara.
D'accord.
Kon Yàlla na ko Yàlla
Mais xaalis bi ñu ko may mu bëri lool, nit ñi ni am na ñoo xamante ñu ngi ci ginnaaw lekkuñu naanuñu ba pare Aziz Ndiaye di Aziz di maye lu mel noonu.
Léegi Waaw, léegi dañuy waxtaan.
Loolu mooy waxi la. Noo ko jàngate?
Léegi Ngoy Fall mii, xam nañ koo takk. Biñ ko takkee yàgg na.
Waaw.
Di ko defal ay valeur u 40 millions, 50 millions.
Waaw.
Jëkkëram moo kontaan ci moom.
Dëgg la.
Xale bi nga fekk ci place su ndayam mu toog ci peggu ndayam. Mat dëgg lim doon.
D'accord.
Boo ko joxoon si kër baay gi nga dëkk sax, jigéen mérito na ko.
D'accord.
Ndax képp ku fi baax jigéenee sa yaay.
Loolu am na.
Képp kuy ilimaan jigéenee sa yaay. Kon jigéen luñ ko teral baax, luñ ko teral baax na.
D'accord.
Xale bi nag daa toog fa mu toog rek. Aziz gis ne kii am na place am. Osé na, réglé na. Asaawul boppam comme ñeneen ñi. Nekk ci bi di saaga ak ñooñu. Ñooñu may gu njëkk 700, 7000 sax boo la ko joxee bëri na.
Ah.
Waaw.
Jigéen ak nu mu toll nag.
Ndax ëllëg ñooñu ngay takk.
D'accord.
Ñu génne seeni TikTok. Ngay xalaat sa diggante ak moom, sa xol du neex. Mooy waral divorce yi, mais xale bi kenn xamalu ko dara. Car macha Allah, jëkkëram tamit maanu na, yaru na, muy Aziz, loolu laa xam ci moom.
D'accord, ci biir divorce boobu sax dama ciy xuus ki nga xamante ne moom moo di Daba Seye ak Mor Mané, couple boo xamante ni nekkoon exemple si ñëpp. Tey ñu xëy rek ñu ni moment bi ñu toll dañoo tas.
Waaw.
Loolu soo ko déggee naka la lay def ak ñoo xamante ni ñëpp ñoo leen kii
Xam nga sëy bakkan la day nooy mais nit ñi fi mu ne nii actualité rek la ñuy xool.
D'accord.
Moo tax ñaar ñu siiw buñ nekkee, nañuy sàmm réseaux sociaux yi.
D'accord.
Xam nga ñooñu ku xam ne Daba Seye ci musiciens yi yi fi nekk moo fi gën a yàgg sëy, ay at lañ sëy moom dem.
Dëgg la.
Foo wax mun a Mor Mané, loo wax mun a Mor Mané.
Exemple lañu woon.
Exemple lañ woon, loo wax mun a Mor Mané. Loolu bis boobu nag la ñuy jël delloosi ko Mor Mané, delloosi ko te xam ne xale bi tey fu mu toog sagal na Mor Mané. Mor Mané fu mu toog sagal na ko. Kon tey jii lii bu amee seen problème, man jàpp mu ne sax sëy bi tas na.
D'accord.
Nit ñee ko avalier nii rek mu jóg kaw, mais jàpp mu ne sëy bi tas na. Gis nga nit ki ku ci bàyyiwul bu doon mën a wala ku ci bàyyiwul yow rek laa ko wax.
D'accord.
Comme li may wax ci réew mii, wala nit ñëw ba xaritu Faa Rasul, sa xarit jóge fee ñëw na la Faa Rasul, sa beneen xarit, sa benn copain ñëw na la Faa Rasul, sa xarit bii lii ma lii yaa ngi ko jàpp mais bëggu la, mais lii yow rek laa ko wax.
D'accord.
Billaahi doo ànd ak kenn.
Dëgg la.
Man nag fii nag moom kenn du fi jëw. Duul kat góor ñi may àndal ak ñëpp ku fi duul, damay bàyyi ba ki nga duuloon ñëw ma ne ko ah sa waay de nee na ma lii yaa ko wax ci man. Moo tax fii kenn du fi fen.
Dëgg la.
Gars yi mën nañ ma déglu, ku fi wax loo xamante waroo ko wax, damay bàyyi ba kan ko waxal ñëw ma ne ko ah kii de nee na yow yaa ne ma man nangam.
D'accord.
Bu ko defee ngay wax naa xarit loo doon kaf rek, man kon bi nga xam ne da nga doon kaf loo ma ci wax.
D'accord.
Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax.
Amin.
Tey nag xaabaabal naa def naa waaw.
Dëgg la, tey xaabaabal nga, mais tamit il faut ñu laal sa diggante ak maître El Hadj Diouf, ndax parfois dañuy dégg tamit ngay wax ay waxam.
Waaw, sama xarit la.
Waaw, dép kii na bokk na si candidat.
Candidat yi, waaw.
Waaw, léegi noo ko jàngate?
Waaw, ah lam jàkk jàng maam góor jasaaka fu mu demee ba ne day bokk candidat kay. Yow Faa Rasul bu la neex nga bokk candidat.
Ah mais maam góor tamit est-ce que nekkul koo xamante ni kii na?
Maam góor benn xob du ko am.
Ah, lu waral lool?
Tamit gis nga nag réew mi nag bu ñu fontoo nag, waaye tamit dañu waxante dëgg, waaye tamit nag.
D'accord.
Da ngay jógee ca làng rek doon sa musique, musique bi doxul. Nga xamatoo foo jëm, nga ne naa ñëw dew ka kan ku mënta gay tëngee ji nga ne. Ah, mënoo fa am ñaari voix na ngay amee élection présidentielle du fu ay caaxaan. Nit ñi bu ñu fontoo.
Ok, kon da nga jàpp
lii njiitum réew la ñu xool te réew maa ngi nii lëba joo. Dara doxul.
D'accord.
Xam nga, ñu xool kii nga xam ni kenn xamul fan la jóge, ñëw naan ay candidat. Am na candidat yu bëri yoo xamante ni dañuy sonn nii rek. Mais duñ dem fenn. Maître El Hadj Diouf di ko ñaanal, sama xarit la, sama wëllëre la.
Mais Maître El Hadj Diouf moomu, gars yi nee nañu Maître El Hadj Diouf du am benn carte parce que moom dafa nekk koo xamante ni si avocat boo xamante ni lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def. Nee nañ kooku nan lañ koy dénk Sénégal?
Waaw, léegi yow bu la neexee nga bañ kaa wooteel.
Non, man
xam nga ku neex tamit nga bañ kaa ku xam ne nii la.
Mais loolu lan ngay wax si loolu nit ñi wax? Ndaxte yaa ngi nii wax ka ni ki nga xamante ni moom moo di Mame Gor Diazaka du am sax benn xob.
Bëri na fi ñoo xamante ni ñu ngi fiy sóob, ñu ngi ciy coow nii. Du ñu am benn xob.
D'accord.
Waaw, maître nag yàgg naa dem élection. Comme yàgg naa dem nag. Xam nga. Yàgg naa dem, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek.
D'accord.
Waaw, mais réew mi moom sonn nañ, fatigué nañ.
Macha Allah.
Réew mi moom wax dëgg Yàlla ku ne fatigué wul, yaramu màgget la, fatigué nañ.
D'accord, téye naa la lu yàgg di ci jéggalu, maa ngi lay. Ok, ñu suñu dernière question rek, ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, n'est-ce pas? Dégg nga propos yi mu wax jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw.
Comme quoi que ñoom ñaar dañoo wéet, mu waxtaan ak moom ci politique bi, mu wax ko ci ay révélation yu bëri ci Ousmane Sonko yu demee noonu, naka nga ko jàngate?
Rafetlu ma ko.
D'accord.
Kilifa bu mel ni sëñ Bass Abdou Khadre.
D'accord.
Jàkkaarloo Madiambal Diagne. Gëw ma ni sax loolu am na.
Ah.
Man gëw ma ko.
Gëmoo ko.
Man sama vie idée la. Gëw ma ni loolu am na. Xam nga, comme neex na nga yor saw làmmiñ, yor sa journal, lu neex nga wax. Xam nga.
D'accord.
Mais toog naa sëñ Bass Abdou Khadre wax na ma nangam. Sëñ Bass Abdou Khadre ku ko wax ju waxuwut. Ñun murid yi ñooy génn fajal ko suñu bopp. Kooku nit la koo xamante ni mooy porte parole. Nit ku yaru, nit ku baax, nit ku am diiñ. Xam nga. Te lañ ko dénk mat na ko sëkk.
D'accord.
Xam nga, ku ciy wax sa waxu politique nag, génnal nga wax ci àll ba, ndax dafa am yoo xamante ni boo ko dee wax, kenn du génn tontu la.
D'accord.
Ndax dañuy xam ne yow wax ji amul sens la, amul bopp, amul genn.
Mais ñu bëri dañu ne woon sëñ bi dafa war a génn tontu parce que lii dafa doon loo xamante ni lu ko taqal lu.
Kan lay tontontel?
Ah, ki nga xamante ne moom moo wax muy Madiambal.
Jambal jambal. Jamb jamb luñ ci xam.
Jamb jamb de moom doy na waar, dañuy Wala daqaar yooyu noonu.
Poobar wala kaani. Wala daqaar.
Waaw.
Wala pomme de terre sax bu la neexee nga jamb ko.
Waaw.
Xam nga laaj sax dañ koy jamb.
Waaw.
Kooku sëñ bi day génn di tontonteeg moom. Waaye sëñ bi du tontonteeg moom, waaye loolu ay sa faarusul. Nañ wax leneen, waaye loolu xam nga ni moom man wax jooju wax ju sama ginnaaw laa ko teg quoi. Sëñ Bass Abdou Khadre du genre boobu.
D'accord.
Barki sëñ Fallou Mbacké. Sëñ Bass Abdou Khadre nga xam ni màggal gi rek moom a jiite julli gee. Kooku du genre boobu. Barki sëñ Fallou Mbacké.
D'accord.
Na wax leneen. Xëy na boo bëggee buzz, il faut nga laal Mbàkke Mbàkke yi. Waaye nag ñi koy laal nag di ci seen ginnaaw di sedd bëriwut de.
D'accord. Kii di
Ñi koy laal seen ginnaaw di sedd bëriwut, ku weddi laajal Assane Diouf.
D'accord. Ousmane Sonko ak parrainage bi rek ñu tëj tëy na, tëri naa lu yàgg, xam naa téye naa la fi ne ma bëgg ngaa dem.
Waaw, Ousmane dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Man kaso yéenewu ma ko kenn.
D'accord.
Yéenewu ma ko sama bopp, yéenewu ma ko sama noon, yéenewu ma ko kenn. Xam nga, fa mu ne Yàlla na ko Yàlla defal nooru daare ni defal ko jàmm.
D'accord.
Ndax man loolu laa ko yéene. Te dafa bokk ci réew mi nag.
D'accord.
Xam nga, di doomi réew mi nag. Xam nga, kon yelleefam ak xam war nañ ko koo jox ba mu mat sëkk. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu ne.
D'accord.
Loolu laa koy ñaanal.
Ok, nga tàggoog mbokk internet yi la doon seetaan.
Waaw, di la nuyu Farousul, tey wax nañ ba xaabaabal li ma la may nii tey musuma ko may ku fiy jaar.
Dëgg la.
Ndax yow da ngay sama nit.
Macha Allah.
Te wax dëgg Yàlla, Sénégalais laa wax, kii topp na ma ay weer pour ñu def émission, ma koy fausé rek.
Dëgg la.
Moo tax tey bu ñëwee il faut que ñu waxtaanee waxtaan wu yaatu.
Macha Allah.
Di wax ñu réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Li ñuy wax nag tamuñ ci lu naqari kenn wala lu neex kenn. Liñ bëgg rek yaakaar ni liñ ci wax bu fekkee ni luy gaañ la, nañ ñu jégal. Su fekkee ni loo xamante ni lu baax la, ñu xam ni Yàlla la.
Dëgg la.
Di gërëm as diaspora bi. Xam nga fa man dama am diaspora bi, dama fa am ay xarit, am fa ay soppe.
D'accord.
Yàlla defal leen jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Di nuyu Askia Cissé, di nuyu Pape Abdou Fall production.
D'accord.
Di nuyu Mansour, di nuyu Mo Ndiaye directeur. Sama xarit yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñam Kéba. Xam nga réew mi nag Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ku yaakaar ne nag Amadou Ba jël na réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Ndax juróomeel lañ wax. Te juróom am na lu ci Yàlla wax. Loolu ci beneen émission laa la koy mayaat.
Incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu doon topp boobu ba léegi, di am mbégte ak contentement saa su nekk rek ci taamu bi ngeen ñu taamu. Comme gis ngeen li ñu leen andiloon tey, muy ki nga xamante ne moom moo di Père Khadim Ndiaye. Waxtaan na nag ak li nga xamante ne moom moo di sénégalais, waaye tamit waxtaan ak ñi nga xamante ne moom moo di waa axlu làmb. Mu nekkul am solo loo xamante ni si foog naa ku ko dégg rek di nga si am njariñ. Nee naa leen saa su nekk rek boo jàkkaarloo ak moom da ngay kontaan, parce que loo ko jox rek da lay jox loo xamante ni si moom moo ko ëpp. Mu nekk lu am solo, macha Allah. Ma di ko gërëm également ci li nga xamante ni moom moo di disponibilité bi, parce que temps bi xatoon na, te may nañu aussi tamit ñu toog waxtaane ko. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa àndaloon ñu ñuy seetaan ak ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Farasul mu Serigne Saliou moo leen nekk loon ci micro bi. Di leen jox dig daje ci yeneen i émission ak yeneen i invité. D'ici là, portez-vous bien, restez scotchés sur les programmes de.
Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.